Alors on est là. Man maa ngi ci kaw, maa ngi cinquième étage, chambre 138. Donc voilà quoi. Naan café. Sama sonn ci hôtel bi nag. Depuis vendredi laa def sama mission, pare naa ci samedi ak dimanche. Ci kanam dama war a ñibbi. Donc voilà. Man l'essentiel naa encaissé rek, on s'en fout des hôtels là. Donc xaaral ma dóor sama, ma génnaat tuuti. Man mbedd mee ma gënal hôtel quoi, vraiment. Ma génnaat parce que hôtel moom ça fait chier. C'est la pause, hein. Mais c'est cool ici, hein. C'est calme, c'est bien, quoi. Ouais. Ouais, c'est 2 jours, ouais, c'est ça, hein. Ouais. Moi, j'habite à Montréal, quoi.
Ah, Vous êtes
ouais. Ouais.
correct, là.
Ouais, on est cool, hein.
Je suis parti la semaine dernière, c'était pour 2 jours, là.
Ah ouais.
J'ai pas envie de retourner.
Chez nous, ouais. Chez nous, c'est New York, quoi. On aime ça là. C'est vraiment, c'est presque la capitale, hein. Yeah. I love Montreal. You know, gis nga door café gi génnaan ni. Hey gars, alors muy ci la yéen a dóor nag, mun leen leen ñuus bañ leen tere leen yuuxu. Ñu génn doxantuwaat. Man mbedd daf ma neex quoi. Man daal mbedd damay sëy ak moom quoi. I love mbedd, I love mbedd. Ah, ragal jigéen moo gën di wër di biiral rek de. Bu ñu demee yowmal xiyaam, man xaw ma lu waaja la may wax. Nee na man dama ragal jigéen. Man jigéen ñi ñoo ma bëgg. Jigéen ñi ñoo ma bëgg, mais dama ragal Yàlla. Ragaluma jigéen de, Yàlla laa ragal. Yàlla. Yàlla laa ragal. Njaaloo, jàpp doomu jàmbur yi di biiral rek. Yàlla na ma ci Yàlla musal. Picc bi lakk ci taat nag day bëgg morom. Biiral, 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 biiral ba pare. Nit di toog seen si am life yi set wecc. Ah, incorruptible. Biiraluñ kenn, nga ne leen force da nga wëral jigéen boo biiral. Non, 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 non. Man jigéen yee may xëccoo parce que bëgg nañ góor bu mel ni man. Du tox, du naan, du màndi. Biiralul kenn, amul doomu biiral. Jigéen ñi ñoo ma bëggal seen bopp. Ñun kay ñoo leen di dalal. Ku ci ñëw mbëggeel ñu dalal la. Barke Alxuraan. Amul bés bu romb te jigéen du ñëw doxaan. Mais dañu leen di dalal parce que suñu sœur lañ. Du leen foowee, du leen saax-saaxe. Jigéen yëpp am bëgg nañ am góor gu mel ni man. Liggéeykat, jàmbaar, yor xaalisam, ñeewul kenn, du cogg, du jàgg, du tàllal loxo. You know, fier di xeexal réewam. Manqué wul dara, amul lu góor am lu ma manqué. Dara, dara, dara. Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Jigéen bëgg nañ góor yu baax waay. Waaye sulaar moom cagabaar. Mbër di mandi rek. Ak a biiralaate moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal te muccal ñu ci. Yee gaay, kon nag Sonko ak Diomaye daal, RAS amul lenn lu ñuy wax, lépp a ngi nice gaay, lépp. Waaw, incha Allah bu ñu rajaxee assemblée bii, assemblée de traître bii, nga xam ni loi ak règlement yuy rey sénégalais yëpp voté nañ ko fi, ñëpp gis nañ ko. Bés bu ñu leen rajaxee, jëlee leen fi, teg fi ay député yu gore, yu garmi, yu dëggu, yu bëgg seen askan. Bu boobaa di ngeen dégg ñu voté fa ay projet de loi yoo xam ni pour yéen kese la, pour yéen kese, lépp yéen lay intéressé. Bu boobaa ngeen xam ni dëgg mooy dëgg, lépp lu ci ginnaaw dëgg ay caaxaan la. Voilà, léegi nag pour l'instant moom on soutient, on protège. Et mi ngi rafet nag, man gëm naa li kii di def, comment dirais-je là, lu waa kii di def quoi, lu patriote di def mooy di soutenir le projet de développement, di soutenir Sonko ak Diomaye. Voilà, di soutenir Sonko ak Diomaye. Booy ko booy boo fi nekkoon moom may la weccet. Boo fi nekkoon moom may la weccet quoi. Boo fi nekkoon moom may la yu weccet la quoi, ay weccet ah. Boo fi nekkoon moom may la weccet sax ah. Mais nag bu ko mandé ah, bu ko mandé, boo ci ne moom may la weccet, lii mooy weccet, lii argent de poche quoi, bokkul ak carte bancaire yi. Ko kii day fayee ko, kii carte bancaire la yor, carte bancaire, lii weccet la quoi, yu ay weccet la ah. Ko boy, ñëwal ñu may la boy. Ko yow liggéeyoo, xëyoo gontoo, xëyoo gontoo te boy te seen waa ji joxu leen cër. Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba. Ne ko lu ma bëggoon jox mu jox la ko. Ne ko Mollah nee na li nga ma bëggoon jox, ah, li nga ma bëggoon jox nga jox ko, li nga ko bëggoon jox, jox ma ko. Voilà. Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba. Liggéeyal nga bañ, toog fa nga toog, munoo rap, xamoo dara. Sa làmmiñ ba damm, ngay ratatati. Kaa ma may la weccet waay, li weccet la waay, li weccet la waay, li duñ ko laal waay, li duñ ko laal. Li xale bu jooy lañ koy may, ah. Li xale bu jooy lañ koy may quoi. Waaw, yi weccet la, fii nañ ko dugal fii. Yi weccet la quoi. Yi xale buy jooy lañ koy may. Xale bu jooy lañ koy may quoi. Liggéeyal maay boy, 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 dama liggéey. Boy, liggéeyal boy. Ñi ngay wax yëpp la dàq rap. Te ñoom ñëpp a ngi liggéey. Yow amoo liggéey. Ki compte bancaire la, ki compte bancaire la, ki compte bancaire la, ki compte bancaire la, ki compte bancaire la. Ki compte bancaire la bu Sénégal sax am na ay, ah, ki compte bancaire la bu Amérique. Yëpp ay compte bancaire la. Ay compte bancaire la. Ah, my boy. Ay boy, my boy, dama liggéey boy. Ki compte bancaire la bu Sénégal, kii bu Canada, kii bu monde bi yëpp, kii bu Canada, kii bu Canada, ah, kii bu Amerika, ah, kii bu Sénégal. Boo liggéey yi da nga koy am nag. You know, voilà. Booy daal, man lu ma lay conseil en tant que grand, dàq la rap, dàq la lépp, gën la texe, gën la tekki, nga torox tot ak mandi. Lu ma lay conseil daal mooy nga dem liggéey. Voilà, dama liggéey quoi, dama liggéey, dama liggéey, dama liggéey. Boo liggéey rek di nga mën a wax. Tant que xëyoo gontoo moom, mënoo ñu ne nawloo. Killa mi ngi ci musique bi di liggéey, di def ay concert, di ko feesal dell. Kilifa mi ngi wër àdduna, musique am fu ne la ko yóbbu ci monde bi. Simon mi ngi wër monde bi, liggéeyam, gisoo ko fenn muy taxawaaloo ko togg. Amadou Ba yàbbu leen. Donc voilà, keneen caat pareil. Daal booy dama liggéey daal, dama liggéey. Voilà, kon gars yi, ñu ngi bëggee, ah. Maa ngi sant bépp patriote ci protection projet bi ak suivi. Voilà, suivi et protection. Nañ soutenir gars yi, suñu jàmbaar yi, nañ leen jàppale. Nañ xam ni ay nit yu gore lañ, ay dëggu lañ, kenn gënu leen jub. Jub, jubal, jubanti. Lu jaarul yoon, on s'en fout, nañ ko jubal. Lu dëng, nañ ko jubal. Na ci ay père de famille dee sax, suñu, on s'en fout. Voilà. Parce que sàcc père de famille la, reykatu nit père de famille la, agresseur père de famille la. On s'en fout de ay père de famille la ak mère de famille la ak ne bàjjan de famille ak umpaañ de famille. Jub, jubal, lu jub ñu dox ci, di jubal, continuer. Ndax lu jub moom da ngay jubal, lu jubbantiku, lu dëng dañ koy jubbanti. Ak kuñ fa fekk nag, nañ fa fekk mère de famille, bàjjan de famille, tante de famille, sëriñ de famille. On s'en fout. Lu jubul, lu jubul, lu jubul, dinañ ko jubbanti, incha Allah. Ak kuñ fa fekk nag. Voilà. Kuñ fa fekk dañ la yóbbaale. Ak koo mën a doon. Ñu ngi ci jub, jubal, jubbanti. Yaa peace and love sama gars yi. Ena ma man naan sama café, relax. Xam naa léegi sama heure jot nag, ma ñibbi. Di leen remercier ci protection projet bi. Mi ngi nice, mi ngi cool. Képp ku fi génn di fen ak yor làmmiñu mbépp ak làmmiñu laaloog di bëgg a na ay no père de famille, 700 père de famille, 700 père de famille wu lan? Lu leen fa dugal? Lan moo leen fa dugal? On s'en fout. Ay doxalal leen waay. Ay na port bi jub, na aéroport bi jub, na fépp jub. Jub, jubal, jubanti la ñu wax. On s'en fout. Voilà. Peace and love, gars, ñu doxal Sénégal ca kaw ca kanam. Jërëjëf Diomaye, jërëjëf Sonko. Jaajëf waay sama jàmbaar yi. Ay ndaanaan fàq tëdd ngeen, barke Rasulaay. Ndeysaan, non, Diomaye, ku sant Diomaye rek war ngaa gërëm Sonko. Ndeysaan, maa ngi gis parapluie bi, gars yi di pousse kii bi, waa ji ñëw di jox parapluie bi, Diomaye pousse ko. Dafa gore Diomaye ak a baax. Mais nag, kuy sant Diomaye tey, ku gis lii ci Diomaye, kii kan moo ko njëkk a gis ci Diomaye? Sonko mi ñu ko joxoñ. Sonko mi yoroon ñaata ay élément pour ñu demal ko, mu joxal ñu Diomaye, parce que loolu la gisoon ci Diomaye. Billaay, Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko. Saa yi ñu demee ba bés di dem rek, di gën di dem rek, ngeen di gis ni Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko. Dama ne, yenent bi loo ko sant, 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 ah, ki aajowoo sant gu mag ga, Yàlla la, suñu Borom subhanahu wa taala, ndax moom moo joxoñ yonent bi. Kon nag di sant Sonko bu baax, ndax moo ñu joxoñal Diomaye.
Lu Diomaye yor rek, Sonko ko njëkk a gis ñëpp, te ba mu jotee moom la joxoñ. Kon sant, jërëjëf Sonko, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, dafa la jàmm ak salaam, mucc ak xéwal, gudd fan ak wér, yokk ak ndam, muccal la ci say noon, muccal la ci pexey noon ak lépp lu ñuy jéem, seen làmmiñ ak seen i pexe, lu ñuy xalaat yëpp, Yàlla na lépp wëlbatiku këpp seen kaw. Voilà, jërëjëf Sonko, jërëjëf. Yaa ñu joxoñ Jomaay de, yaa ñu joxoñ Jomaay ñu gis. Waaw, yaa ñu joxoñ Jomaay de, yaay gor, yaay garmi, yaay ndaanaan fàq tëdd. Jërëjëf waaye Sonko, jërëjëf, jërëjëf Jomaay. Hey, lii bu doon pata puuri bi, waxuma la, waxuma parapluie de, mooy yuuxu gaa e kat la dindi ma parapluie, lu xaar bu indi ma para, man may buur, man may Yàlla. Loolu gars yi indi ko parapluie bi, léegi dañ ko indi, mu puus waa ji ne ko: "Non, non, non, waaye sa waay yow, fii ndox du rayee, ñun duñu suukar, dañuy liggéeyal Sénégal." Sénégal defaroon na ndeysaan. Lii ku ñu ne woon dinañ dund, man fu ma yemoon fii sax mu neex. Billaay, bu ma deewoon tey àjjana laa jëm. Bu ma yemoon fii sax mu neex. Ku ne woon dinañ dund di xeex, di xeex, di xeex ba Sonko ak Diomaye am toog fi, ba lu mel nii am ci réew mi. On est fier de quoi, on est fier, on est fier. Man dama kontaan nag, man de saa yu may yeewoo bég, saa yu may yeewoo bég, sama xol sedd guy. Ñi ñooy gor, ñi ñooy gar bi. Jërëjëf,